Rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokk yi, ginnaaw bu ñu santee Yàlla, julli ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi leen di wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di leen ndokkeel ci Ramadan bi, di leen ndokkeel ci Laylatul Qadr biñ fanaane démb. Yàlla na Borom bi nangu jaamu yépp, Yàlla na Borom bi nangu ñaan yépp, Yàlla na Borom bi nangu jéggulu yépp, jéggale bàkkaar yi, faj aajo yi ci biir ak ci bitti, moom Buur bi subhaanahu wa taala. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam ci seen jataay bii di njàngalem diine. Ni nga ko xamee rek, koor gi moom dañ ciy wutoon di Oustaz Mor ndax liggéey yu bari. Yàlla na Yàlla sàmm, ñu ngi koy nuyu bu baax. Waaye nag di nuyu baax soppe yi nga xam dañuy safoo ñoom, wax dëgg Yàlla, RFM, émission yëpp, rawatina émission diine yi, njàngalem koor, njàngalem diine, soppe yëpp rek, ñu nuyu ñëpp, bàyyuñ kenn. Nuyu baax suñu jigéen tam, macha Allah, maam Yaasin ci digital bi moo ci féete. Nuyu itam suñu waa ji di Aliou Ba, moom tam dañuy jàppale ci xaral gi. Mbokk yi baax yëpp ci déglu, Yàlla na Yàlla fay ñëpp yiw, bindal ñëpp tuyaaba, may ñëpp moom Borom bi koor gu mu nangu, koor gu mu nangu. Li am solo, mbokk, mooy Yàlla nangul la. Jëf lu mu bëri bëri, loo ca sonn sonn te Yàlla nangu ko, amul njariñ pour yow, du la jariñ dara. Kon li am solo mooy xabul, Yàlla nangul. Yàlla na Yàlla nangul ñëpp seeni jaamu, faj aajo ñëpp ci biir ak ci biti, moom Buur bi subhaanahu wa taala. Tey suñu tomb biñ indi, bëgg koo fàttalante ak ñi ñuy déglu ñëpp ci jataay bii di njàngaleem diine, moo jëm ci bàyyi xel Yàlla, bàyyi xel sa Borom subhaanahu wa taala, bañ koo fàtte benn yoon, bañ koo fàtte benn yoon. Ndax mbokk yi, xam ngeen ni koor, li taxoon Yàlla sant ko jullit ñi, farataal ko ci jaam ñi, mooy lan? Mooy ñu di ko bàyyi xel, di ko bàyyi xel ci santaane yim sant jaam ñi ñu koy def, tere yim tere jaam ñi jëm di ko bàyyi, def ndigal, bàyyi tere. Moo tax Yàlla santal ñu ñu war ko wooral. Koor nag nekk benn centre de formation boo xam boo ci jógee war nga am diplôme boo ci génne, wala boog nga am attestation boo xam ne day wane ne yow jaar nga ci centre formation bi. Lu koy preuve, lu koy prouver, lu koy dëggal mooy lan? Mooy boo génnee ci koor gi, gën a sawar ci def lu baax, gën a tàyyeel ci def lu bon, sa yéene gën a sell sa jaamu Yàlla, jàppal ne yow sa Borom nangu na sa koor. Loolu preuve la. Génn nga ci koor gi gën a fonk jaamu Yàlla, gën a farlu ci lu baax, gën a wattandiku lu bon, gën koo seexal, gën koo sori. La muy tekki mooy yow sa koor Yàlla nangu na ko. Loolu signe la ci ne yow Yàlla nangu na sa koor yi mu doon woor. Waaye génn ci koor mel na nga meloon avant ngay dugg ci koor gi, loolu tam signe la ci yow sa koor Yàlla nangu ko. Am ñoo xam dañuy wax dañuy war a recommencer ti ne ci lañ nekkoon. Waaw, ne ci lañ nekkoon, ña nga ca yàq der ga, ña nga ca tooñ ga, ña nga ca jëw ga, ña nga ca lekk àq nit ñi, ñi ngi ci fonto nit ñi. Nga xam ni tooñ yooyu ñu nekk naka jekk ci la ñuy delluwaat, ci la ñuy delluwaat. Loolu li muy tekki mooy sa koor kon yow Yàlla nangu ko. Kon ñu bàyyi xel ni koor gu Yàlla nangu day tax boo génnee ci koor gi nga gën a sawar ci def ndigali Yàlla yi, gën a tàyyeel, gën a bañ mooy Yàlla ak def lu Yàlla tere, gën a sàmm àq nit ñi di ko daw, gën a sàmm àq nit ñi di leen jox seen àq ci yow. Loolu mooy wane ne yow Yàlla nangu na sa koor. Yàlla na Yàlla nangul suñ koor ñëpp ci mbaax moom buur bi subhaanahu wa taala. Tey suñu tomb bu fàttalante moo di bàyyi xel sa borom, di ko fàttaliku ci say guddi ak ci sa ay bëccëg. Mbokk yi, xam ngeen ni nit bu xësee gëm Yàlla, ngëm Yàlla gu wér, teg Yàlla palaasam, teg jaam ñi seen place, ndax place Yàlla ak place jaam ñi du benn, bu ko jaawale mukk. Yàlla du moroom, boroom la. Jaam bi du boroom, moroom la. Ñaari bokkul la de. Dama ne Yàlla du moroom, moom boroom la, boroom. Jaam nag du boroom, waaye moroom la, sa moroomam jaam la. Mën na laa gën nag ci ñaar: gën laa jub, gën laa ragal Yàlla, dàq laa jaamu Yàlla. Kon ñu ne kon moo la gën fa Yàlla. Lu tax? Inna akramakum indallahi attaqaakum la Alquran wax. Inna akramakum indallahi attaqaakum. Ki gën a tedd ci jullit ñëpp, gën fa Yàlla jullit ñi, mooy ki gën a ragal Yàlla. Ki gën a ragal Yàlla. Lan mooy ragal Yàlla? Lu am solo la nga xam ko. Imaam Ali radiyallahu anhu daf ko firi, firi bu gàtt bu am solo, moom taqwa. Dafa xoon ni at taqwa hiya al xawfu min al jalil, mooy di bàyyi xel sa boroom ci say wax ak say jëf. Am na ñoo xam ni bu dee ñoom dong duñ baax, duñ baax, lu la neex la ñuy def bu ñu wéetee. Buñ ne kanam nit ñi nag moom ñooy gën a baax ñëpp. Loolu nag du ragal Yàlla. Ragal Yàlla mooy mbaax gi ngay nekkee ci biir moom ngay nekk ci bitti, mooy gi ngay bàyyi ci bitti moom ngay bàyyi ci biir. Waaw, loolu mooy ragal Yàlla. Nga xam ne yow dangaa bàyyi xel Yàlla mi ngi lay contrôler. Mi ngi mel nga dugg ci benn kër, ñu ne fi dafa am caméra de surveillance. Xam da ngay bàyyi xel li ngay def parce que bëggoo ñu jël la. Yaa ngi bàyyi xel lan ngay laal, fooy toog, nooy def, yépp yaa ngi ci bàyyi xel parce que yaa ngi bàyyi xel caméra bi. Noonu nga war a bàyyi xel sa borom nag, yow jaam bi, ci say gëm ni Yàlla boole na la ak ñoo xam ne ñoom ñoo gën a aay junni yoon caméra yi lay jël. Mooy lan? Kiraaman kaatibiina yaalamuuna ma tafaaluun la Alquran wax. Malaaka yoo xam ne ñoom dañoo sawar lool ci bind say jëf. Lépp la ñuy bind, lépp, lépp la ñuy bind, ba mu des yéene yi. Yi duñ bind yéene, parce que yéene moom mbirum xol la, Yàllaa koy gérer digganteem ak jaam bi. Yépp dañ koy bind. Acte yépp dañ koy bind, ya ca yu baax ñu bind ko fa ñuy bind yu baax yi, ya ca yu bon, négatif, ñu bind ko fa ñuy bind yu bon yi. Donc kon kenn ku nekk ñun am na ñaari garde corps yoo xam ne moom ñoo dàq, ñoo gën a ay garde corps yi gaa yi créé pour sàmm seen bopp. Mooy malaaka yi nga xam ne ñoom foo toll ñu ngi ànd ak yow. Mi ngi mel ne takk ndeer ci misaal, takk ndeer fi ne foo jëm mi ngi ànd ak yow. Boo àggee ci kër doo ko gis, mais mi ngi ànd ak yow. Soo àggee ci naaj nag da nga koy gis day génn. Noonu la malaaka mel, foo toll mi ngi ànd ak yow, sauf ngay dugg ci toilette, sauf ngay dugg ci toilette, foofu barabu sobe la. Lépp loo wax ci lu baax ñoom ñu gaaw bind ko, bu dee yiw la, ndax lan? Mbaaxu Yàlla gu yaatu gi. Boo waxee safaan ñu xaar tuuti, bu fekkee jéggaluwoo ko sa borom ak sa moroomi jaam ñu bind, ñu bind. Kon nag ñu bàyyi xel ni itam ragal Yàlla mooy bàyyi xel sa borom ci say wax ak ci say jëf, soo wéetee ak soo wéttalikoo. Moo tax mu ne alxawfu minal jalil. Kan mooy jalil? Mooy buur bi subhaanahu wa taala. Waaye wal amalu bi tanzil, wal amalu bi tanzil, jëfandikoo li Alquran digle. Alquran dañ koy jàng naam, waaye dañuy jëfe nag lim digle, lim santaane. Parce que Quran waad moo fa am ak waid ak lan? Ak qissa, amru bil maaruf, nahyu anil munkar, yooyu nga fay fekk. Mooy lan? Dafay digle njëkk lépp lu baax lu jëriñ jaam ci àddina wala ci àllaaxira, Quran da koo digle. Lépp luy safaan, lu bon, Luy yàq àddina, yàq àllaaxira, lis Alxuraan da koo tere, nahyu anil munkar. Waaye nag dikk àjjana, dikk àjjana ñi nga xam ne ñoom dañoon bàyyi xel seen boroom ba nekk ci àddina, di def li mu santaane ngir jëmmam, ngir jëm Yàlla te Yàlla tax, bàyyi lim tere ngir jëm Yàlla. Ñooñu nag moom dañ leen di waadu, dañ leen dikk àjjana, dañ leen dikk àjjana, ñoom ñoo moom àjjana, àjjana pour ñooñu la. Waaye waayit ñi nga xam ne ñoom bañ nekk ci àddina dañuy maasale rek, yoratu gumba, yoratu gumba, loo jot rek jël, loo jot jël, doo xool, doo segg, doo am ñoo xam duñ segg, luñ jot jël, luñ jot jël, ñu uti alal, dañuy yoratu gumba rek, lu ñëw rek baax na. Loolu nag ca dëgg-dëgg du jikko jullit, ñu bàyyi ci xel. Kon ñi nga xam ne nekk ci àddina ñoom dañ daan def tere Yàlla yi ba pare di ko fësal. Léegi nit ñi dañuy bàkkoo léegi ak mbon, loolu doy waar la, Yàlla xam na ko, doy waar la, mooy fësal mbon. Dañoo war a nëbb mbon, fësal mbaax, loolu moo jaadu, nëbb mbon, fësal mbaax. Kon ñi nga xam ne bañ nekk ci àddina dañ daa ne ci ndigal Yàlla yi, duñ ko laal fenn, dañ koy toog fële jàpp seen njàmbur, mel ni bokkuñ ci santaane Yàlla yi. Tere yi ña ngi ci guddeeg bëccëg duñ ko bàyyi, mel ni ñoom dañoo doon xarit Yàlla, lu neex def. Yàlla ni déedéet, ay jaam ngeen comme jaam ñi, comme nag da ngeen nekk ci àddina def li leen neex, léegi nag dugg leen fële, muy safaan ba, wal iyaadu billahi taala. Mooy alwaid, waid mooy tëkku gi, tëkku. Benn bi mu ne lan? Kon Qur'an yooyu lay digle, lu baax lay digle, di tere lu bon. Xam ngeen ni jaamu Yàlla lu baax la, ay warta yem ci koor, warta yem ci koor. Ñun nag ñu bari ci ñun, du ñëpp, ñu bari ci ñun sama classe gi dañuy góorgóorlu ci koor gi, baax lool. Jigéen ñi dañuy yiw lool, sol col gu jot, macha Allah, sol gu lislaame. Waaye bu ñu waree moom dell fa ñoom ci yu gàtt yaag yu dang yaag yu yaraax ya, demaat ca. Kon demel su koor nanguwut de, demel su koor nanguwut, ma ngoog. Kon jaamu Yàlla koor la ak bitti koor, koor la ak bitti koor. Koor mooy jeex, wante jaamu Yàlla moom du jeex. Jaamu Yàlla à vie la, à vie li fi yaa ngi dund da nga war di jaamu sa borom, ñu bàyyi ci xel. Kon mbaax yëmul rek ci koor. Koor gi moom dëkk bi macha Allah, ndimbal yeeg, col gu yiw geeg, sàmm ak nit ñeeg, moytu tooñ yeeg, yépp ñu ngi ci woon. Dañ ko war a wéyal nag même bu koor gi jeexee. Loolu mooy lan? Mooy attaqwa, mooy ragal Yàlla bi Yàlla bëggoon buñ génnee ci Ramadan, ci koor gi ñu am ko, ragal Yàlla. Imam Ali ni lan? Wal qanaatu, wal qanaatu bil qalil, doyloo la la Yàlla sédd yem ci. Jaam ñi Yàlla moo leen bind, uutale leen, ñii njool, ñii gàtt, ñii xees, ñii ñuul, ñi am lu yam, ñi amuñu dara, ñi am lu nu gàññ. Loolu coobare Yàlla la. Kon yow li la fa la Yàlla sédde, fan la boole ci ak mbooloo groupe ba nga bokk, moo xam ñu bëri ñi la, ñi bëri le wala ñu néew le, même boo néewlee, doy la la Yàlla sédde, bañ cee dugal nag lu xaraam, bañ cee rax ak àq jàmbur, bañ cee rax, bañ cee dugal àqu jàmbur, mooy doy la la Yàlla sédde, doyloo ko, alqanaatu bil qalil. Waaye nag mu tëj ko moom Imam Ali, wal istidaadu li yawmi raxiil, waajal nag ñibbi. Ñibbi lan mooy ñibbi? Fañ jëm. Xam nga dañu mel ku nekk ci voyage, tukki boo ci nekkee moom loo fa yàgg-yàgg nag, xel lam jàpp mooy dana bis nag nga da jël sa bagage ne gaa yi maa ngi ñibbi. Fuñ jëm? Waaw, mooy ca bàmmeel ya. Yàlla na yéex, ak ragalu bàmmeel. Allahu akbar. Xëy rek ñu takk say tànk, say loxo, laxas ci sër bu weex, dugal ci mpax, dem ñibbi. Allahu akbar. Nga jeexal. Ak a neexal nag mu fekk ba nga nekk ci àddina nag nga jeexal su dund gi ci lu neex sa borom. A boobaa moom dal jàmm la, dal jàmm. Boobaa moom macha Allah, amoo benn problème, ne ci jàmm ju ni béy. Nit ñi jooy, yow ngay ree. Nit ñi sa ginnaaw di jooy, yow ngay ree, ndax yaa ko jëfoon nag, yaa ko jëfoon, ñu bàyyi ci xel. Kon nag waajal foofu tam lu am solo la, incha Allahu taala. Kon loolu mooy taqwa, ñu bàyyi ci xel. Xam naa fàttali mbokk yi ngeen déglu seen jotaay bii di njàngaleem diine. Ku bëgg a dugg mën na jaare ci 88 628 14 14 wala 88 628 14 15. Ñi am laaj ci lislaam wala ci asaka muuru koor mën nañ jaare foofu, incha Allahu taala, dem jotaay bii di njàngaleem diine. Nee naa tudd Yàlla dafa am solo, moo tax Yàlla digal ñu julli. Nee naa la léegi ginnaaw ngëm Yàlla gu wér, la ëpp solo ci lu jaam di jëf ci kaw suuf ci ay cëram mooy jullil Yàlla. Julli moo ci ëpp solo.
Moo ci ëpp doole. Julli pour lan moo tax Yàlla sant ñu ko? Pour ñu bañ a fàtte Yàlla kese la nag, pour ñu bañ a fàtte Yàlla, di ko fàttaliku kese. Wa aqimi salaata li dikri la Quran wax, na ngi taxawal julli pour bañ maa fàtte man Yàlla. Kon seen nga tudd Yàlla dafa am solo. Tudd Yàlla nag, mbokk yi, xol daf koy def, làmmiñ daf koy def, ay cër dañ koy def, cër yi. Léegi làmmiñ ni muy tuddee Yàlla mooy wax ay kàddu, ay baat yu am solo. Xol ni muy tuddee Yàlla mooy teewlu màggaay Yàlla ak kàttanam ak coobaram ak sañ-sañam. Baat yi ngay wax, ngay bàyyi xel lan lay tekki, lan lay signifier. Loolu mooy jaamu Yàlla xol ci tudd Yàlla, mooy teewlu, teewlu. Cër yi nag mooy lan? Cër yi mooy maanaam mu nga segg ci sa xol, ñëw sa xel, moom ngay jëfi sa ay cër, moom ngay jëfi sa ay cër. Loolu mooy tudd Yàlla, tudd Yàlla ak cër, ñu bàyyi ci xel. Kon kii tudd Yàlla pour lan la? Pour cër yi mën a làggi ci def lu baax ak mën a wattandiku def lu bon. Moo tax ngay tudd Yàlla. Loolu mooy finalité, mooy njëriñu tudd Yàlla. Mooy dala war a yóbbi nag ci nga góorgóorlu ci santaane ki ngay tudd muy Yàlla, góorgóorlu ci ay santaaneem, góorgóorlu tam ci bàyyi tere ki ngay tudd muy Yàlla, nga góorgóorlu daw ay tereem. Loolu mooy njëriñ tudd Yàlla. Mi ngi mel nga jël sa doom yónni ko ca boutique ba, ni ko demal jëndal ma suukar ak ataaya ak naana. Xale bi da koy répété, da koy répété. Lu tax? Da kaa bañ a fàtte, da ko bañ a fàtte képp man moo koy répété. Léegi boo ko wax moom ba àgg fàtte ko, wax amatu benn njëriñ. Loolu mooy lan? Mooy tudd Yàlla fekkee cuubut say cër ci nga jëfandikoo santaane ki ngay tudd, bàyyi ay tereem, amul njëriñ pour yow. Kon ñu bàyyi ci xel. Tudd Yàlla, xol daf koy def, làmmiñ da koy def, ay cër dañ koy def. Làmmiñ ay baat yooyu wax la, yi ci ëpp solo nag mooy jàng Alquran, kalaamullah. Jàng Alquran moo ëpp solo ci lay wax sa làmmiñ, yow jullit bi, jàng Quran. Quran nag, ni ma koy faral di waxee, du rek ñi ko man rek ñoo ko war a jàng, ñëpp a ko war a jàng. Jullit ñëpp dañoo war di jàng Quran, kem sa kàttan nag, kem na nga ko mëne. Booy liifantu, liifantul. Booy ijji boole, ijjil boole. Booy rabat, rabatal. Maanaam booy jàng njàng mu gaaw, jàng njàng mu gaaw, ndax jekk nga ko. Kon Alquran pour ñëpp la, pour ñëpp, jullit ñëpp, ñu bàyyi ci xel. Ñu ne Sénégal dañu jàpp ni Alquran moom pour ñoom Oustaz Mor Thiam la, gaa yi nga xam ne ci daara yi. Déedéet, Alquran pour jullit ñëpp la ci kaw suuf, ñëpp ci war di jàng, ñëpp ci war di nab nabi. Doonte da ngay xëy jàng sax benn aayab Alquran, loolu jàng Quran la, bu ko xeeb, lu am solo la. Ndax xarf boo jàng ci Quran rek am nga ci 10 tuyaaba lu mu ndaw ndaw ndaw, 10 points, te benn lettre nga wax. Mbokk yi, loolu dara melu ni Quran, ñu bàyyi ci xel. Bu fekkee mënoo jàng Quran, am na yenn baat yoo xam ne tam mën na remplacer ci yow wala mu jige tuyaaba jàng Quran. Bu fekkee mënoo ko, sa kem kàttan mënoo ko, mooy lan? Ay baat yoo xam yu ama am solo la nga faral di ko wax. Wax naa ko, subhanallah, baat bu gàtt, oyof lool ci làmmiñ, diis lool gann ci balance yiw yawmal qiyaam. Subhanallah walhamdu lillah wa la ilaha illa Allah wallahu akbar. Yooyu itam baat yu am solo la ci tudd Yàlla, mooy subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illa Allah wallahu akbar. Waaye tam tudd Yàlla bokk na ci tam nag jéggulu Yàlla, istixfaar day dugg ci tudd Yàlla. Istixfaar mooy lan? Wax astaghfirullah alazim wala astaghfirullah, loo ci man doyut. Mooy Yàlla jéggal ma sama ay bàkkaar, maa ngi tuub, Yàlla maa ngi tuub. Loolu tam jaam da ko war di wax nag. Jaam dafa war di wax Yàlla jéggal ma, maa ngi tuub. Waaw, nga baal ma de, comme ni ñu koy wax ñun, baal ma de, waaw, maa ngi jéggalu, maa ngi jéggalu. Moom jaam da ko war di wax boroomam, maa ngi jéggalu. Jaam da ko war di wax boroomam mu koy dégg, maa ngi jéggalu. Mooy wax baat yi ma lay wax, astaghfirullah, astaghfirullah alazim. Baat yooyu nga koy wax mooy jéggalu Yàlla, wala façon ba mën tam ci jéggalu Yàlla baax na. Jéggalu Yàlla lu am solo, ñu bàyyi ci xel.
Beneen bi mooy assalaatu ala nabi, assalaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam. Mooy lan? Julli ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, julli ci yonent bi ak ka am solo ci dundu jaam. Julli ci yonent bi, loo ci man moom tam doyut. Ñu ngi ci àjjuma, muy bés boo xam ne bés bu spécial la. Lu tax mooy spécial? Moo mujj ci Ramadan, incha Allah, moo ciy mujj àjjuma ji, ñu bàyyi ci xel. Mi ngi ci weeru koor, 10 fan yi mujj yi war a mujj ci Ramadan, incha Allah, doon bis àjjuma. Kon nag ñu bàyyi ci xel ci jaamu Yàlla, rawatina nag julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon julli ci yonent bi itam dafa bokk ci tudd Yàlla, ñu bàyyi ci xel. Beneen bi mooy al amru bil maaruf, digle lu baax, digle njekk, santaane aw yiw itam day dugg ci tudd Yàlla. Soo koy def, yaa ngi tudd Yàlla, doonte yëgoo ko. Moom digle lu baax, digle lu baax. An nahyu anil munkar, tere safaan, tere lu bon, tere luy yàq, tere luy gaañ itam, boo koy def yaa ngi tudd Yàlla, yëg nga wala yëgoo. Kon tere safaan itam dafay bokk ci tudd Yàlla. Kon tudd Yàlla ñëpp mën nañ ko, ndax kenn ku ne yi ma wax rek am na boo ci man. Yi ma la wax nii, kenn ku ne am na boo ci man. Am na man ñu ma xam ñoo xam ne mën nañ boole yëpp ñoom, mais nag kenn ku ne ci déglu rek am nga boo mën a féete ci xeeti tudd Yàlla yi ma la wax. Benn bi mooy ban? Mooy tasbixaat. Tasbixaat mooy subhanallah walhamdulillah wa laa ilaha illa Allah wallahu akbar. Subhanallahi alazimi wa bihamdihi. Tasbixaat bari na. Tasbixaat yi mooy baqiyatu saalihaat, bari na. Boo ci jël rek tudd Yàlla ci lay dugg. Loo ci mën nga wax ko, incha Allahu taala. Yaa ngi ci bis bu am solo, muy ajuma ji mujj ci Ramadan, incha Allahu taala. Beneen bi mooy at tahlil, laa ilaha illa Allah. Kàddu gu diis ci xam li muy tekki. Laa ilaha illa Allah, illa Allah, da nga nafyu isbaat, da nga dàq door a saxal. Laa ilaha, amul benn buur, déedéet, amut. Illa Allah, budul Yàlla, seen nga saxal nga. Kon Yàlla rek mooy buur. Àddina Yàllaa ko moom, réew mi Yàllaa ko moom. Loolu mooy Yàlla, Yàlla rek mooy buur. Ku dul Yàlla jaam la, ku dul Yàlla jaam nga, ku dul Yàlla jaam nga. Kon laa ilaha illallah mooy ku dul Yàlla rek jaam nga. Loolu lay tekki, ku dul Yàlla jaam nga. Laa ilaha illallah, tudd Yàlla ku am solo ngoog, defar xol, di la fóot ci ay bàkkaar, defar sa ay jikko, yombal sa ay mbir. Laa ilaha illallah. Beneen bi mooy ban? At takbiraat, mooy kàbbar yi. Allahu akbar. Ñu ngi jëm incha Allahu taala guddi korite, ñu bàyyi ci xel takbiraat yi. Boo génnee sa kër ba keroog ngay àgg ci fa nga jullee ba imaam di ñëw, yépp ñu bàyyi ci xel takbiraat yu am solo. Def takbiraat yi: allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, laa ilaha illa Allah, allahu akbar, wallahu akbar, walillahi alhamdu. Ba bàkk Yàlla, kañ ko, mooy takbiraat. Ñu bàyyi ci xel, moom tam xeet la ci tudd Borom bi subhanahu wa taala, muy tudd Yàlla, ci la bokk moom at takbiraat. Beneen bi mooy atafakkuru fi azamatillahi, xalaat ci màggaayu Yàlla ak kàttanam ak sañ-sañam tam day dugg tudd Yàlla. Parce que yaa ngi xalaat ni Yàlla mi créé addina bi daal ci dëgg-dëgg du ko ndaw, déedéet, du ko ndaw, déedéet, wallaay du ko ndaw. Ku tiim géej gi xool profondeur, xamoo nu mu xóote, xamoo nu mu large, xamoo nu mu yaatoo, nga xam ci dëgg ki créé lii, waaw, kooku nag mooy buur. Asamaan si la tiim daanu ci sa kaw ba nga juddee ba tey fekk mel nii, amul benn changement, ka def lii du ko ndaw. Mooy xalaat ci màgg Yàlla. Wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan, nit ni mu yéemee doomu aadama, ka ko bind, kooku du vraiment du kooku du como, du ko ndaw, déedéet. Kooku mooy Allah, mooy buur bi, buur bi yooyu jàmm moo di fii ma la wax. Ku dul moom nag fekk ko ci yi kenn mënu ko, yi ma la wax kenn mënu ko def, déedéet. Asamaan kenn mënu ko bind ku dul Yàlla, géej kenn mënu ko créé ku dul Yàlla, nit kenn mënu ko sàkk ku dul Yàlla. Kon nag mooy buur bi, buur bi yooyu jàmm. Kon xalaat ci màggaayam tam lu am solo la, lu am solo la, muy Tafakkur fi azamatillahi subhanahu wa taala. Beneen bi mooy teewlu màggaayu Yàlla. Booy tudd Yàlla, da nga koy teewlu nag. Baat yi ngay wax, war nga def yitte ba xam lan lay signifier, lan lay tekki, ndax mooy tax nag la muy tekki nag ñëw ci sa ay cër, nga jëfe ko. Waaw, ba nga jéem a xam nag baat yi ngay wax ci sa làmmiñ, muy jaar ci sa xol, nga koy teewlu, ngay xalaat nag ci maanaay baat yi ngay wax, lan lay firi baat yi. Soo yor sa kurus wala yaa xam loo koy nattee, loo koy calculer, loo koy xaymaa, di wax allahu akbar, allahu akbar, mooy ku dul Yàlla jaam nga, ku dul Yàlla jaam nga, allahu akbar. Booy wax laa ilaha illallah, mooy àddina ak àllaaxira kenn na ko moom, mooy sa borom subhanahu wa taala. Nit ñi tam kenn leen moom, mooy borom bi subhanahu wa taala, mooy laa ilaha illallah, laa ilaha illallah. Muy mbir yoo xam ni yu mat a bàyyi xel, mat a sonne la, moom tudd Yàlla, ndax dafa am njëriñ lool ci dundu jullit. Day defar sa xol, sa xol nooy lool. Boo gisee lu baax sawar ci, boo gisee ko mat a yërëm nga yërëm ko, soo déggee lu tax nga war a waaru nga waaru, ndax sa xol moo dund. Am ñoom seen xol comme xeer, comme xeer, xeer ngor ya kak kakkaa la def, duñ yërëm kenn, duñ waaru, moom daal seen mbir doy na waar. Ndax lan? Xol bu wow. Lan moo jur xol bu wow nag? Sàggan ci tudd Yàlla moo koy jur. Sàggan tudd Yàlla dafay jur sa xol wow ba doo yërëm ko mat a yërëm, doo waaru boo déggal tax nga war a waaru, déedéet, ndax sa xol moo wow. Léegi tudd Yàlla dafay nooyal xol, kon ñu bàyyi ci xel. Moo tax benn waa ñëw ni ci Yonent bi alayhi salaam, ni ko: dama bëgg daal nga dénk ma ndénkaan bu gàtt, man damaa xaw a sant Jóob, samay biir daal doy na waar, loo xam ne ma ko mën a jàpp di ko jaamu Yàlla, sama àddina jag, sama alaaxira jag. Mbokk yi, lii lu am solo la. Yonent bi alayhi salaam ci comme ni mu nekk pédagogue, am pédagogie loolu ci njàngale, xam lan la ko wax? Laa yazaalu lisaanuka ratban min dikrillah. Xoolal loolu. Moom daal li ma lay dénk rek mooy na ngay bëril tudd Yàlla, bul selaw ci tudd Yàlla, bu ci selaw mukk, bu ko bàyyi, foo toll la nekk ci, parce que ki nekk bu yàggee moom fu mu jaar day baax, xolam day dund, mu sawar ci defi ndigal Yàlla yi, tayyeel ci mooy Yàlla, da ci tayyeel, ndax ci du ko mënati. Tudd Yàlla loolu lay jur. Mu ne kon nag comme yow da ngaa bëgg a tekki àddina ak àllaaxira, tekki mooy am sa ngërëmal sa borom, dénk naa leen na nga ci bàyyi xel, mooy tudd Yàlla. Ma ne léegi bi ci gën a kawe nag mooy jàng alquran. Jàng alquran doone da ngay xëy jàng benn lettre, benn baat, benn aaya, tudd yaa ngi tudd Yàlla, ñu bàyyi ci xel. Kon fàttali mbokk yi, yéen ngi seen jotaay bii di njàngaleem diini, ñu fi utoon suñu mbokk ma di Oustaz Mor Thiam, Yàlla na Yàlla sàmm ko. Ku bëgg a dugg rek mën naa ànd ak ñu ci jotaay bi ci 88 628 14 14 ngay def, wala 88 628 14 15, incha allahu taala. Foofu la ñuy jaare pour ànd ak ñu jotaay bii di njàngaleem diini, incha allahu taala. Tudd Yàlla nag dafa bokk ci melokaani jullit yi. Jullit yi bokk seen melokaan, tudd Yàlla daf cee bokk. Ndax lan? Yàlla moo ci alquran moo tudd juróom-ñeenti melokaan yoo xam ne yii moom mooy melokaani dëgg-dëgg jullit yi. Defe naa yooyu moom ñëpp nañu ci fexe ba xam ko, jéem cee bokk, jéem ko melowoo, ndax nga doon bokk dëgg-dëgg jullit. Alquran moo wax ni: innal muslimina wal muslimaati wal muminina wal muminaati wal qaanitiina wal qaanitaat wassaadiqiina wassaadiqaat wassaabiriina wassaabiraat walxaashiina walxaashiaat walmutasaddiqiina walmutasaddiqaat wassaa'imiina wassaa'imaat wal xaafizina furuujahum wal xaafizaat waddaakiriina llaaha kasiiran waddaakiraat A'adda lahum maghfiratan wa ajran azima. Loolu la Yàlla tëj aaya ba ca Suratul Ahzab, fekk jumma mi ngi noonu. Kon lan la borom bi wax? Dafa lim ay critères, melokaani jullit ñi. Mu ni mooy ñan? Almuslimiina. Yàlla nag si ngi ni muy waxee, ñépp la waxal, góor ak jigéen. Almuslimin wal muslimaat, jullit yi nga xam dëgg-dëgg jullit lañu góor ak dëgg-dëgg jullit yu jigéen, ñaar yëpp ñëw nañ. Muslimin, muslimaat, ñi gëm Yàlla ngëm Yàlla gu wér te doon ay góor, ak ñi gëm Yàlla ngëm Yàlla gu wér te doon ay jigéen. Mu'minaat, ñi gëm Yàlla ngëm Yàlla gu wér nekk ay jigéen. Yàlla ay jaam la am, jaam ñi góor ak jigéen lañ, ñëpp lay waxal. Moo tax ñi nga xam ne dañu nekk ñoo xam ne dañuy jaamu Yàlla, xaanitiina, duñ sàgg ne mukk jaamu Yàlla, rawatina jóg fajar di ko def. Ña koy def nekk góor ak ñi koy def nekk ay jigéen, ñi xam dañoo taqoo rek, ñoom duñ sàgg ne mukk jaamu seen borom. Liggéey bi lu mu metti metti, liggéey farata la, du leen yàqal nag seeni jaamu Yàlla. Ña cay góor ak ña cay jigéen. Am ñoo xam nag moom buñ nekk fa ñu liggéeyee, dañuy def, dañuy li ñu tuddee global. Waaw, duñ détail, mais dañuy en gros, dañuy bàyyi ba ak seen ko dooru julli. Loolu mu jokki njumte la, njumte la. Da ngay boole liggéey bi ak julli yi, jaamu Yàlla yi moom ngay boole seexale ko, mooy li am solo. Détaillé ba ñuy jël en gros, en gros baaxul ci jaamu Yàlla, détail moo baax, ñu bàyyi ci xel. Kon wal qaanitiina wal qaanitaat, waaye wa saadiqiina nag, dañoo dëgg lool, sàmm seen kàddu. Lu ñu wax, loo ko vérifié vérifié itam, dëgg lay nekk, duñ fen, ñu dëggu. Am na ci góor ñi, am ci jigéen ñi. Am lu ñu la wax tam, faye ko bor, loo ko gëstu gëstu, dëgg la. Am na ci góor, am na ci jigéen, moo Alxuraan tudd ko. Waaye nag saabiriin, ñi nga xam dañuy muñ, dañuy muñ ci santaane Yàlla yi def ko, muñ ci santaane Yàlla yi bàyyi mooy Yàlla. Xam dañuy muñ ci def ndigal Yàlla yi, muñ ci bàyyi tere, parce que dafa xaw a naqari. Mooy bàyyi tere, bakkan dafa ci xëcc, dala ci puus pour nga mooy Yàlla. Yow nag nga xëcc sa bakkan nag, muñ ci bàyyi mooy Yàlla. Jaam Yàlla dafa xaw a metti ci di bakkan ni ko Yàlla bindee. Bu fekkee farlu woo doo ko def. Jóg fajar, jàng Qur'an, yooyu dafa xaw a laaj coono nag. Boo ko teg tëdd rek ni yàcc yàccaaral la ngay nelaw, wala ne sa téléphone di kii, waaw, surfer rek, jël sa temps bi yëpp, déedéet. Léegi nag muñ ci def santaane Yàlla, jaamu Yàlla, ak muñ ci bàyyi mooy Yàlla, ak nag muñ ne Yàlla tëralee addinaam. Addina Yàlla moo ko tëral nii la ko, moo ko neex, nii la ko neex mu def ko noonu, mënoo ci dara. Da ngay bokk nit ki ci benn barab, benn boîte bu ngeen di liggéey, mu am promo bu mag ci sa kaw, te yow nga jiitu ko fa sax, Yàlla ko def. Bokk nit ki ci jàng ci benn école, moom mu am diplôme yu kawe, yow amoo ko, te yéen a bokk yenn classe yëpp, yéen a bokk, Yàllaa ko def, Yàllaa ko def. Dëkk nekk ci benn quartier, di xëy di gont, di xëy di gont, mu xëy am alal ju di jeex, yow yoroo dara, nga pare nga doo dàq tëpp tëppal. Yàlla, Yàlla. Kon Yàlla tëralee addinaam, nga muñ ko, xam nii moo neex Yàlla. Loolu tamit lu am solo, jaamu Yàlla la. Muñ Yàlla tëralee addinaam, muñ ña cay ay góor ak ña cay ay jigéen. Wal xaashiina, ragal Yàlla, ñu wax léegi, ñoo xam dañuy bàyyi xel seen borom ci seeni wax ak seeni jëf, ña cay ay góor ak ña cay ay jigéen. Ñiy oor, woor ndigalu Yàlla, ñiy woor Ramadaan ngir seen boroom moo ko santaane, ña cay ay góor, ña cay ay jigéen. Ñiy sàmm nag seeni sër jigéen ñi, ak ñiy sàmm seeni tubéy ci góor ñi, duñ mooy Yàlla seen awra, duñ sëy ak ku dul seen soxna wala seen borom kër. Tam jafe lool, sàmm sa bopp, téye sa bopp, jaam Yàlla gu rëy la. Ña cay ay góor ak ña cay ay jigéen. Waaye nag ñiy tudd Yàlla lu bëri, ñiy tudd Yàlla lu bëri, ña cay ay góor ak ña cay ay jigéen. Yàlla ne ñi def yii moom, ñi am melokaan yi moom, Yàlla moo leen waajal ñoom pour àjjana. Ñooñu seen kër ñu ëllëg yawmal qiyaam mooy dugg àjjana, seen borom gërëm leen. Yàlla na Yàlla dugal ñëpp àjjana, Yàlla na Yàlla musal ñëpp safara. Safara dafa metti, safara maam Yaasin looy waar la, Yàlla xam na ko. Ci misaal rek pour mu kii image, jox la benn image. Safara bu nekkoon fii rajo bi nekk, ci damay jox misaal rek laay wax, nit ki nekk Tëngéej da koy lakk, day yëg tàngaayu foofa, c'est ni mu soree da nga koy yëg. Kon nag bu la jëlee ba max la ci biir muus balaa moom. Kon nag Yàlla na Yàlla mos ñëpp safara ci mbaax nga borom subhaanahu wa taala. Aliou, loo wax? Waaw, day mel ni kon waa ji ñëwati na moom, bu ñëwee rek nga xam ne moom yëf yi jeex na. Aliou Ba, ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko ndokkeel ci koor gi.
Dina profité ci antenne bi baalu ñëpp xaq. Man damaa mën a tooñ, man damaa mën a tooñ daal, man na ma Yàlla bindee, na ma mbokk yi baal rek. Waaw, tooñ yi. Kon ñi ma amal àq ñëpp rek, maa ngi leen baalu àq ci Ramadan bi. Man baal naa ñëpp xaq, maa ngi baal ñëpp xaq. Lépp lu jub ci wax ji, ci Borom bi la ak mbaaxam gi. Lu dëng lañ bëgg mooy fàttale ak laahi biir. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin.